الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu defal tawfiq. Ñu fas yéene nag ànd ak yéen ci jaamiul jawaami, ba tey ci diiwaanu Jabril Kasr, ci qasidatu Nuurul Basar, muy qasida bu am solo ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Démb nag ñu ngi jàngoon ràngab askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu war a jàng wusulu nuurihi ila abihi wa ila ummihi wa xamliha bihi sallallahu alayhi wa sallam. Muy leer gi nga xam ne mooy leer ak xaqiqatul muhammadiya, wàcc bi nga xam ne wàcc na ko ci bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Seydina Abdullah, ak ci ndayam di Sayyidatuna Amina, ak ëmb gi nga xam ne Sayyidatuna Amina radiallahu anha ëmb na ko leer gi nga xam ne mooy leeru cosaanu cosaan yi. Suñ dars ci loolu la jëm tey, ndax umpulewu leen ni leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëlbeeni li am ci li am, mooy cosaanu bàyyi di cosaan doom yi, comme ni ko bàyyi jàngalee ci bayt yi ñuy bëgg ñëw jàng. Leer woowu nga xam ne nag mooy xaqiqatul wujud, di dëgg-dëgg ak nekk gi, te mooy cosaanu képp lépp lu ne. Leer googu suñ borom bi toxalee ci baay, jëlee ko ci baay, yóbbu ko ci beneen baay, mu jaar ci ndiggu ndey ji dem ci beneen ndey, ba yegg ci diggante Seydina Abdullah ak Sayyidatuna Amina bintu Wahab. Abdullah mooy jaamab Yàlla bi, Yàlla jaamam rek lay wóolu dénk ko. Aminatu mooy ki Yàlla wóolu, ki wóor ki, ku wóor ki mooy Aminatu, kooku rek la Yàlla mën a dénk leer bi. Loolu sew-sew la bu am solo. Waaw, sew-sew la bu am solo pour leeral ko. Moo tax bàyyi ne nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali. Bàyyi ne nuuruhu, leeram gi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, awwalul wujudi mooy njëlbeen ak nekk, njëlbeen ak xam, wujudan ci xam. Lépp lu fi am rek leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la fi njëkk. Moo tax Baay wax na ni fa Taaha wa rabbil bayti, ne giñ naa ci Taaha, wala boog giñ naa ci borom néeg bi, Taaha nii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aynun jëmm la. Waaye nag Lu jiitu Taaha di nekk jëmm dafa nekk leer. Moo tax mu ne fa Taaha wa rabbil bayti aynun wa innama yara al ayna gaynan ghaibun gayru xaadiri. Mu ne wa rabbil bayti, giñ naa ko ci borom néeg ba mu Yàlla. Fa Taaha, Taaha mi aynun jëmm la, maanaam mooy jëmm ji jëmmoo Yàlla. Wa innama yara al ayna gaynan, dañuy mujj di gis jëmm jooju di xëynu. Xëynu mooy jëmmi kiiraay. Ghaibun muy lu faddu, gayru xaadirin duwul lu teew. Jëmmi ji yonantu sallallahu alayhi wa sallam doon day faddu te teew, waaye ki koy xool day gis ni faddu na fekk ni lu teew la. Baane tanawartuhu fi xaalatayhi tawassuman, séentu naa ko ci ñaari xaalam yi, xaalab zahiram ak xaalab baatinam, xaalab zahiriyatom ak xaalab xaybiyatoom, ngir settantal. Mu ne falam yumkin tasrif lil mutazahiri, falam yumkin mënta nekk ak tasrif ak soppandiku lil mutazahiri ci ki nga xam ne mooy feeñ ci ñaar ñooñu. Loolu nag bu ko bàyyi jàngalee ñëwaat fii nañu nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali, ne leerab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëlbéen ak am ci luy am, waaye nag mooy cosaanu bàyyi di cosaanu doom yi. Suñu xel day dellu ci li ñu bàyyi jàngaloon ne rasulun min al mawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama fa nachatuhu kanziyatul xaqi wahdahu lidaka ataana qasiman wa muqassama. Suñ xel day dellu ci li bàyyi waxoon ni rasulun min al mawla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu la bu jugee ci mawla, ci boroomam, te mooy leer googu. Lii firndeel ni rasul boobu mooy leer gi, mu ne waa aadamu lam yakun, booba jamono aadama amagut, te wa yabqa rasulan dina des di yonentu tey ci ëbët daay man ba faw. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam du fi jug, dafay des di yonentu ba faw, wa muazzaman des ñu di ko màggal ba faw. Moo tax damay faral di wax ni tijaan bu ñàkk fayda dëgg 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 mooy wax ni day xaar ba toog ci malaana wasifa ci juróom-ñaareelu peru jawharatul kamal yonentu sallallahu alayhi wa sallam di soog a teew. Kooku mooy tijaan bu ñàkk fayda dëgg. Yonentu warta tàqalikoog yow, Cheikh Tidiane warta tàqalikoog yow, Cheikh Ibrahima warta tàqalikoog yow. Yow tijaan bu am fulla bi laa wax. Lu tax mu ne fa nasatuhu sosoom nga kenziyatul xaqi mooy ndàmbak xaqu gi wax dahu moom doon li daaka. Loolu moo tax ataana mu dikkee ñu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di borom ñaari loxo yi, xaasim wa muxassam. Yonent bi mooy li ñuy séddale, mooy kii séddale. Kon foofu imdaadiyatoom ak istimdaadam lay jàngale, zuhuriyatoom ak butuniyatoom lay jàngale, ma xatmiyatoom ak ketmiyatoom lay jàngale, pour mu gën a leer. Kon Yàlla moomu dafa nekk di Yàlla fam nekkee di Yàlla. Kaana allahu wala shay'a ma, nekk na di Yàlla te dara nekkut ak moom. Te wa hatta al aan ala ma alayhi kaan, ba tey jii ca lam nekkoon la nekk. Ba nga xamee ni nag bëgg nañu xam ko, ci la ñu defalee tajalli ci xaqiqatul muhammadiya. Moom la ngeen dégg Baay di wax ci kaset yi ne mutasawifuuna yu njëkk yi wooyee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tur bu ne, ñi wooyee nañ ko hayula, ñi wujudul awal, ñi wujudul saani, ñi xijaabul azam, ñi nangam ak nangam, wooyee nañ ko tur bu ne, waaye jubluwuñ ci dara nag lu dul xaqiqatul muhammadiya. Lii nag moo waral Baay ne nuuruhu awwalul wujudi wujudan, leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëlbeen ak am ci lu am, wa huwa aslul usuli mooy cosaanu bàyyi wal anjaay di cosaan doom. Waaw, ndax xam nga ni Yàlla mayewut ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ko wax mawaahibu rabbil arshi Taaha muhammadun, mayeeg boroom aras, ñu ne ko ha, mu ne Taaha Muhammadu, mooy Taaha Muhammad. Wa rahmatuhu mooy yërmandeg Yàlla gi, wa huwa rahimu mooy tànneef ak yërmandem gi. Fa akrima, kon nag na ngeen ko teral, na ngeen ko màggal.
Ñu ne lu tax? Mu ne fa awwalu mahbubin mooy ki njëkk bëgg, ki Yàlla njëkk bëgg. Wa awwalu madkurin mooy ki njëkk tudd. Wa awwalu zakirin waaye mooy ki njëkk tudd Yàlla koo xam ne uniila liqaahu, Yàlla may na ko dajeeg moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne mooy xijaabul azam. Génnuma dars bi nag, bayt bi moo laaj taxawaay bu gudd bi, ndax xam ngeen ni Yàlla ba mu ne fa ahbabtu an uraf, mbëggeel googu, haadihi l mahabba, mbëggeel googu péye boppam la, te dara doxut digganteem ak péy ba lu dul nisbatul ahadiya. Mbëggeel googu rek péye boppam la, te dara doxut digganteem ak péyu Yàlla bi lu dul nisbatul ahadiya. Ginnaaw gi nag ci la defee beneen tajalli ci ñaareel bi yoon, ci la feeñalee xaqiqatul muhammadiya ci ay turam ak i meloom ak jëmmam ji. Ci loolu nag la ñuy xamee ni ci loolu la ñu, maanaam Cheikh Ibrahim nii la ñu xamalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem ay tasarrufaatam. Moo tax moom buy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga ciy dégg kuy tagg Yàlla, da nga ciy dégg kuy tagg yonent bi, da nga ciy dégg kuy tagg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Moom day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem tasarrufaatam yi, waaye day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem mazahir yi. Moo tax wax na ni dooma fekk fenn may tagg keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laa tara zikra siwaahu fii fuaadi aw lisaani. Doo fekk mukk may tudd kenn ci sama làmmiñ wala ci sama xol ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko tagg nga Cheikh Tidiane, wala Cheikh Tidiane du keneen ku dul yonent. Ñu ne ko tagg nga keneen ak keneen, gisuma ci ñoom keneen ku dul yonent. Moo tax fa qaama yazuudu nnaasu, fa qaama yazuudu algayra xubban wa giiratan, yaqulu fa maa gayri yasumu sazaahu. Yonent bàyyi day fang ñëpp jiital leen ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fiir ci moom, ne keneen ku dul man du foon gëtt ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wa mahma yaqul laa, wa mahma taqul aw yaqul laa la sabila li wasli man tuhibbu fa qul laa la araka siwa fa anta muraadu kulli fal kulli wasilun wa mahma daraka al abdu naala munaahu. Ndax yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ku duwut Yàlla xamoo ko, lam muhammadun lam yaarifu gayru ilahihi, loolu la bàyyi wax. Yadiqu jamiun an xamli sirrihi, waaw, fa maa urifa al muxtaaru illa bi nafsihi. Kon gis nga bàyyi nii la ñu jàngalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag leeram gii jàngaluñu lu dul azaliyatu Yàlla gi ak xaqiqatul muhammadiya bi nga xam ne ci la Yàlla defee tajalli ci mboolem xadaraat yi, te xadara yooyu benn bu ci nekk mu làq fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dafa def tajalli ci haahuutam, hoddee ko sirru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def tajalli ci laahuutam, hoddee ko ruuhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def tajalli ci jabaruutam, hoddee ko jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def tajalli ci malakuutam, hoddee ko li nga xam ne moom mooy xolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def tajalli ci naasuutam, hoddee ko nafsu bi. Tasattara fi l albaasi fal kawnu kulluhu mazahiru albaasin li hada al muxassasi. Génnuma dars bi nag, ñu baal ma, génnuma dars bi. Lii nag mooy tegtale ni, li mooy tegtale rek li Baay waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko xoolee da ngay gis ni moom jëmm la ñeel zaatu. Raaytu Muhammadan li zaati zaatan wa zaatu zaati tamma biha al jamaalu. Gis naa Muhammad sallallahu alayhi wasallam muy zaatu ñeel zaatu, te zaatu zaat boobu ci la jamaaliyatu Yàlla gi mate, te jamaaliyatu googu mooy xaqatul muhammadiya, mooy xaqatul muhammadiya. Wa Ahmadu aluhu wa li kulli nuurin ida xaqaqtahu zaatun wa alu. Bàyyi moo dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne wa Ahmadu aluhu mooy aaloom ba. Mu ne wali kulli nuurin, leer bu nekk nag ci leer ya, ida xaqaqtahu, boo ci amee taxaquq da ngay gis ni jëmm la ak aalu. Loolu dafay tegtale ni Nisab yi saa yu feeñee rek, maanaam nisab ak xaqu saa yu feeñee rek dafay mujj di xaqiqatul muhammadiya, mujj di xaq, mu mujj nga mën cee jëlee li nga xam ne mooy xaqaayiqu nubuwa demee ba mu jeex. Kon nag bàyyi ne nuuru leeram gi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam awwalul wujudi mooy njëlbeen ak xam gi wujudan ci am, fa huwa moom leer gi aslul usuli mooy cosaanu bàyyi wala anjaale ak doom. Lam yazal dañut nuuru leeram gi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ayni ilaahi ci gët ak sama borom wala ci jëmmi sama borom, fintiqaalin di toxu fil kawni ci nekk gi baada intiqaali ginnaaw ak toxu, mooy toxalu gi nga xam ne leer gi mu ngi koy toxaloo jugee ci yoon ci Yàlla Adama, jaar ci Siisa, jaar ci ñam jaar ba yegg ci Abdullahi ak Amina. Summa xatta xalla diya wa tajalla nuuruhu fi abdil ilahi al aali, mu ne ba leer gi wàcc, wa tajalla fenk nuuruhu leeram gi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi abdil ilahi ci jaam Yàlla bi al aali ki di aji kawe, te mooy Abdullah ibn Abdul Muttalib. Ashiqathu nisaau, ba leer gi wàccee ci moom nag jigéen ñëpp bëgg nañ ko. Yazulna amwaalan lahu, ñuy yulli di dépenser alal ngir moom, kenn ku nekk di ko fay pour bëgg nekk soxnaam, min ajlil baha wal jamaali, ngir wegeel gi nekk ci moom ak taar bi ko Yàlla defal. Qaala, mu tontu ne amal xaraamu, daal nag lu xaraam, fal mawtu duunu, ndeema ko gën a. Bàyyi ne loolu fal mawtu duunun min kamalin yaqulu zu kamali, ci benn nusxa bii ñuy jàng loolu la bind. Mu ne loolu wax la joo xam ne ku mat rek moo koy wax. Ci beneen nusxa qaala amma alxaraamu fal mawtu awla min xaraamin maqaalu ahli lkamaali. Loolu ñëw na ci jaame bu njëkk ba, ñëw na ci xasul asar bi, ne Sidna Abdullah dafa ne lu xaraam moom deew moo ko gënal. Bàyyi ne loolu maqaalu ahli kamal, loolu kaddu ñooñ mat ñi la. Ala kulli xaal ñaar yëpp rot na. Atxafa allahu waslahu binta wahbin, Yàlla dogal na jokkoom moom Abdullah ci ki nga xam ne mooy Aminatu bintu Wahbi. Yàlla maye na jokkoom mu jokkoog ki nga xam ne mooy Aminatu bintu Wahbi. Wa hani an laha, ndokkel nañ ko, ñu ngi koy ndokkel moom Aminatu bintu Wahbin bi zaakal wisaali, ci boobu la jokkoo. Kam atatha, ak bëri lu ko dikkal basairu ci ay mbég mbég bégle, wa hiya xubla, fekk moom mi ngi ëmb yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak bëri mbégte yi nga xam ne dikkal na ko, wa hiya xubla, ci jamono bi nga xam ne mi ngi ëmb bi rasulin, ci yonantu boo xam ne yaalu dina kawe li alal maali, ci gën jaa kawe aji kawe. Yonantu boo xam ne dina kawe gën jaa kawe aji kawe, te kooku mooy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi nag sallallahu alayhi wa sallam loolu la Yàlla defal ndeyam. Mu ne xiina fi batniha sawa qadra shahrayn sawa asluhu almufaddal gaali. Xiina fi batniha, ba mu nekkee ci biiram ba, maanaam ci ëmb ga, ba mu amee ñaari weer, mu amee ñaari weer, moom ñi nga xam ne mooy sayyidatuna Amina, muy jigéen ju baax joo xam ne amutoon moroom ci jamonoom, moo tax Yàlla dénk ko lii mu dénk ko. Wax naa leen ko sànq ci kii bi, ci njëlbeen wax ji, ma ne leen mooy ki Yàlla wóolu, moo tax moom rek la mën a dénk. Waaw, moo tax tawa asluhul mufaddal gaali, tawa halkuna asluhu, déggal, tawa Maanaam far na asluhu cosaanam almufadda, ki nga xam ne mooy ki nga xam ne, wala halku na sax, mën nga wax halku na, maanaam génn na àdduna cosaanam sa muy baayam, almufadda ki nga xam ne moom la ñu jotee woon jëlem ya, alxaali ki di aji cher, te mooy Abdullahi. Jàng ngeen qissa boobu nga xam ne moo doxoon ci diggante Seydina Abdul Mutalib ak gaañam ya, nga xam ne dañ ko doon néewal doole, mu ne bu ma Yàlla mayee 10 doom yu góor dinaa rey kenn jaamoo ko Yàlla. Ba mu ko mayee 10 doom yu góor yooyu, mu war a def nësëram googu. Ñu dem ci ab boroom xam-xam mu firee leen ko noonu, ne ko ne da ngay wantale, mu wantale, mu dal ci Abdullah, mu ne ko kii du ko ñuy rey. Mu ne nag solution bi mooy saa yu dalee ci moom rek nga teg 100 gëlëm ba keroog muy dal ci gëlëm ya. Noonu ci xissa bu gàtt rek, ndax temps bi dafa dem ba pare. Baane wa badaa feeñ na ak durratul yatimatu, wurus ak jirim gi, maanaam wurus bu ñàkk nawle gi muy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Durra yatima buñ ko waxee mooy wurus gi nga xam ne wurus bu set wecc la, ñàkk nawle, moo tax ñu di ko askanale yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne baayam dafa dee ci ndaw, amul ku yemook moom ci taar ak ci dayo. Waaw, xusnan ci taar, wa maal yutmi fi raxaayil baali, feeñ na ànd ak yutum, maanaam muy jirim, waaye nag fi raxaayil baali di dund ànd ak xel mu dal, dund wu neex. Raxaayil baal mooy raxadul aysh rek, dund bu neex. Daama hamlul haadi shuhuran xakawha tis'atan lam tuxsis lahu bi siqaali. Bàyyi ne boroom xam-xam yi nettali nañ ne Sayyidatuna Amina ëmbam gi daama diire na xamlul haadi, ëmb ak haadi gi, maanaam ëmb gi nga xam ne Sayyidatuna Aminatu ëmb na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi di aji juble, shuhuran ay weer, xakawha tis'atun, nettalikat yi nettali nañ ne 9 la, lam taxsis yëgut lahu ci ëmb googu bi siqaalin ci benn diis diis. Kon ëmb gim ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëgut ci benn diis diis. Waaw, lii nag boroom xam-xam yi wax nañ ci. Kon mbokk yi, suñu dars tey fii lañ koy yemale ci baytu yi, incha allah bu subaa bu ñëwee ñu ñëw ci baabu mawlidihi sharif sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.